Bi donc dem na ci néew bu kawe kawe.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, point boobu am na solo. Mu nekkoon ubbi bi ci format bi, ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi mu def ak RFI France 24. Niki noonu sax Sénégal war a football ak France suba. Defe na loolu, xam naa vers la fin di nga ci dikk, nga wax ci sa xalaat ak ñaan yi ci jëm. Alors sëñ bi, léegi nag continue waxtaan bi, Ousmane Sonko ak waa France 24. Dans l'ensemble, noo gisee tey Ousmane Sonko ni mu àddoo, tontu yi ak leeral yi nga xamante ni indi na ko ci mboolem question yi, laataa ñuy ñëw nag ci question yi point par point?
Waaw, xam nga man tontu yi mu indi, bi ma ci gën a neex rek mooy gis nga booy digle sangu ca war a jiitu. Mooy président Sonko mi ngi digle sangu. Mais daa sangu ba set ñëw taxaw. Daa sangu ba set ñëw taxaw mooy soo seetloo keroog bi nu dajee fee ca Diamniadio, ca Arena Tour ba. Dana débat d'idées la. Journaliste bi, question bi mu ko jëkk a laaj, daf ko ne: yow ci say wax wala yéen ci li ngeen xalaatee, ñaam président bi dafa trahir procès bi. Baat boobu la utilise, trahir. Baat boobu nag, bi ko tubaab bi posé, man xam naa ni lam bëgg mooy mu ne ko dafa trahir procès bi. Léegi nag loolu bu ko trahiroon, bu waxoon baat boobu, suba RFI ci la moom lay titré. Moom France 24 ñoom moom la ñuy titré. Même France, même média internationaux yëpp suba ci la ñuy titré ñoom. Moom waxee ko noo xam ne bi mu ko waxee ba mu daanu, da ngay xam ne li journaliste bi wax mooy li mu wax. Waaye seen wax différent na. Dana moom du ma jëfandikoo baat yooyu ngir waxee ko nii nga waxee, waaye daal li ma leer ba leer mooy daal moom la ñu tënkoon ci procès bi moom respecté wu ko. Waaw, baat boobu la utilisé. Mais du ko leer ba leer ko moom mooy baat bi nu tënkoon ci procès bi moom rek. Loolu nag li nga ci jàngate, yaa Moussa, mooy wax bi dafa am solo. Mooy nit ki dama leen ko yàgg wax bu yàgg ba tey, mooy wa man ahsana xawlan mimman daa ilallahi wa amila saalihan. Yàlla dafa wax ne wax bi gën a rafet ci wax yi mooy ki nga xam ne suy wax, bu waxee ba daan wax ji yépp Yàlla tax muy wax. Ba pare ni mu koy waxee, mu koy defee noonu buy def buy jëf, mu koy jëfee noonu buy jëf. Dégg nga?
Exactement.
Daana wala tastawil xasana wala sayyi'a wala sayyi'a. Maanaam lu baax ak lu bon nit mënut a wax bañ yem wala ñu bokk.
Déedéet.
Su fekkee ne yow ki ngay waxal àgg na ci niveau boo xam ne en tant que président de la République am na ci baat ba boo ko jëmalee, wala yow même bu doon bu la mënulul dara, mën nañ ci yàq sa der, maanaam mën nañu benn campagne de diabolisation boo xam ne da yàq sa der, mën na nekk. Wala yow nga wax ko en tant que premier ministre wala président assemblée laay wax, yow nga wax ko mu jig la, te fekk ginnaaw gi am sëñ Modou Assou gis na ne wax nga ko parce que valable na rek. Yow wax nga ko moom valable na ci moom. Fekk yow li la jig moom du ko jig.
Dëgg la.
Moo tax kilifa gu ne sa waxee da nga koy war a sóor ñaar. Benn mooy njaboot gi lay roy di la topp. Ñett benn bi moom mooy benn bi. Ñaareel gi mooy nga bañ a indi fitna cim réew. Parce que ñun wii seen waa Sénégal, maanaam di njëkk a nekk rek Jomaay bu ñàkk respecté procès bi rek mooy Jomaay mu dàq Ousmane Sonko. Foofu rek bu ñu fi taxawoon doy na sëkk, ndax procès bi moom wax dëgg Yàlla dàq Ousmane Sonko bokku ci woon. Waaw, loolu bokku ci woon. Kon bu dàqee Ousmane Sonko rek déjà procès bi Jomaay war na ko ginnaaw ak wane ko ginnaaw, loolu moom amul benn Sénégalais boo xam ne yow yaa ngi koy sikki sàkk. Deuxième ba mooy li ñuy wax wàllu martyr yi, Jomaay waxul seeni wax. Li ñuy wax ñi ñu tëjoon ci prison yi gratuitement sans problème, Jomaay waxul seeni wax. Loolu boo ko doon lim di début à la fin, yow fii ngay fanaan yaa sax. Kon ñun defe naa lim tontu ci tontu boobu c'est am na solo trop.
Am na solo ci seen séparation bi.
Waaw, ci seen séparation bi mooy ni mu ci waxee daal.
Ndax ni mu ci tontu daf mel ni daka métti wala yow gisoo loolu?
Waaw, bañ a metti daf ko metti kay. Kan mooy am sa nit, sa xarit, sa waay, ngeen tàqalikoo te méttiwu la? Loolu amul fenn di. Dana la metti parce que booy tàqalikoo ak moom, di nga tàqalikoo ak moom par principe yoo xam ni yow moom nga doon défendre te moom nga gëm. Mais nag ko moom nga défendre, moom nga gëm, ba bis ñoom mu la koy défendre la, bis ñëw mu jëlal doole ji wan ginnaaw principe yooyu. La ngeen di wax am principe nag mooy yow nga jël say décision. Mais tàqalikoo gi moom nit mënul wax ba du nekk naqari Ousmane Sonko. La du ko naqari mooy yaa Moussa, da ngay xool fi président Sonko àgg ak Diomaye ci relation. Xoolal fi mu àgg, maanaam fi mu àgg pour ma wax la ko, maanaam ni mu xóotee rek doy na ci sëkk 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 rek. Ah, présidentielle ñëw, réew mi ni mu réew ak ni mu yaatoo, ñu fi nekk ni ñu toll, ni ñu bëree xam-xam, ñëpp ñi daanaka ñëpp raw Diomaye, ñëpp am xam-xam, ñëpp ëpp xam-xam Diomaye, ñëpp a gën a crédible Diomaye, ñëpp ko lépp. Mu bàyyi ñëpp jël Diomaye jox ko lépp. Loolu li nga si jàngatee rek mooy moom président Sonko fi mu àggoon ak Diomaye sori na. Ku mel noonu nag boo xëyee benn bis War a tàqalikoo ak moom. Boo ne méttiwuma. Loolu moom lu kenn mënta misaal la. Waaye li gën a métti sax mooy koo xam ne la yow tey jii bu duggee këram buy reer, saw turandoo lay bokkal reer. Ah, bu subaa bu demee ci soxna ab safay buy ndekki ma nga fab yaaxadi ngoom uuf, xam nga la fa baax. Kooku aussi nga xëy ñàkk ko, nga gis ki la gënoon a bon ginnaaw muy Mimi Touré daal sànni traag yu metti, encerclé ko. Abdourahmane Diouf daal sànni traag yu metti, maam système bi daal ñi nga doon xeexal ñëpp encerclé ko. Loolu ku ne la méttiwu la, day wax la ko neex. Waaye nag léeg-léeg nit ki li Yàlla di wax naan parfois di ngeen jël mbir bëgg ko te fekk gënul ci yéen. Wa asaa an tuhibbu shay'an fa huwa kurhun lakum. Parfois ngeen bëgg mbir fekk loolu baaxul ci yéen, mais an takrahu shay'an fa huwa khayrun lakum, même contraire bi. Parfois ngeen bëgg mbir, ngeen bañ mbir fekk moo gën ci yéen. Nii mu demee nii daal, noo xam ne la ku ne xam na ni la ko cay métti du loolu dongo ma wax. Mooy tardement bi encore, tardement bi. Mooy war na nar nañu am 5 ans et poussière yoo xam ne ñun mënoon nañ cee def ay réformes yu bari ci wàllu justice, ay réformes yu bari ci wàllu économie, ay réformes yu bari ci wàllu et cetera et cetera. Yooyu yëpp boo xoolee ci 5 at moom lu ñu perte la. Loolu itam da koy naqari. Da koy naqari, da koy naqari, parce que itam li tax koy naqari mooy jël na yaakaaram nag tegaat ci nit nag. Ba ca des mooy nit kooku tas yaakaaram yaa Musa, loolu du ko naqari. Daf koy naqari. Jël ay yaakaar nit yu ko yaakaaroon moom président Sonko, ah, teg ko ci nit, nit kooku tas yaakaar ja. Loolu da koy naqari.
Dëgg la.
Lii lépp nag boo ko dajalee ak li ma waxut ak li muy yëg, nga xam ne la ma waxoon ne man li ma metti rek mooy fa ma xëyee gonte fa muy primature. Moom balaa yàgg rek la ma fa defaroon lépp lu ñu yàq lay doon. Dana ko metti vraiment. Ousmane Sonko moom, ñun ñii di wax ak yow, bu ñu sañoon du tàqale ko Diomaye, dañuy wax rek te Yàlla.
Mais dalal na xel yi tamit. Defe naa moom la soxna tuuti di illustrer nii. Ousmane Sonko di wax ni je ne pense pas qu'il y ait querelle, le Sénégal est plus grand que les divergences politiques que nous pouvons avoir. Je peux rassurer tout le monde qu'il n'y aura pas de déchirure. Donc mi ngi dalal xelu askan wi. Ne xëy na li ñu bëri di njort ci crise, li ñu bëri di njort ci defante, te Sénégal féete kaw loolu yëpp. Noo gisee kàdduk jàmm ak dalal gi Ousmane Sonko wax fii
Waaw, responsable cadre responsable boo xam ni wallaay lancim tey jii li mu wax nii dina ci amee ndam boo xam ne dina ci amee yëkkati ko daraja ak dayoo boo xam ne moom dina ne lii yeex naa ko wax. Gis nga yaa Moussa, nit ñi buñ doonee ay jullit, wax ju baax lañ bëgg. Buñ doonee ay chrétien, wax ju baax lañ bëgg. Buñ doonee ñu gëmul dara, wax ju baax lañ bëgg. Surtout ki def lu baax di ko wax ci biiru xeet woo xam ne wóor na ko ne jàmm xeet bi mi ngi seen loxo, mi ngi ci loxoom gannaaw bu Yàlla wi. Mim réew yoo xam nga ne Ousmane Sonko li mu mën a xëy wax, ah, mu yëngal réew mi ci benn simili, mu ngi toll ne àdduna. Te ku dul moom ci mim réew it mënoo ko. Maanaam kay ku dul moom boo waxee ñu maanaam doo yëngal réew mi, say mbir la ñuy yëngal rek. Te par exemple su ma waxoon ci sa plateau bii aw tojaangi tey jii maa radi taala bu mu gendarme ay gendarme doon jaaw fi ne ñaari oto duñ ko andi, ab taxi la ñuy loué. Fii lañ may xaar, dugal ma ci bàyyi ginnaaw yi dem seen yoon. Su doon Sonko nag du demee noonu. Xam nga ma la baax, du demee noonu mooy mbir mi du yem ci moom, du yem ci nit, du yem ca ñeneen ña nga xam ne mbir mi ci ñoom seen kaw la dal. Lii nag du wax boo xam ne da koy door a wax. Defe naa keroog suur bi ñu ko élire premier discours am Assemblée nationale, wax na ko ne ñun ñëwun fii parce que dañoo bëgg a indi ci dëkk bi stabilité constitutionnelle. Fi nu toog nii, li nu fi tax a toog mooy intérêt Sénégal. Lépp loo xam ne ñëw na fi loo xam ne intérêt Sénégal la, ñun danañu ko saytu, danañu ko sàmm, danañu ko aar ba def ci luñ ci war a def, te lépp bu baax lu baax lay doon. Dégg nga? Sauf que nag loo xam ni lu dul intérêt Sénégal la. Wax na yàggulee mbaay ci jam ñaajo mooy bi mu fa daje. Mu ne dafa am ñoo xam ne ay opportunistes yoo xam ne ci crise ñoom ci la ñuy dund, te Sénégal dafa sonn ci crise, ci ñoo xam ne tout le temps bu problème amee ñoom ci la ñuy profité pour dund. Il daan na ngeen xam ne nag problème amu fi de, wax na ko waxaat ko. Problème amu fi, crise institutionnelle amu fi. Dama leen koy wax di leen ko waxaat. Xool wax ba responsable boobu. Mooy crise amu fi. Xam nga moom lii noo yem.
C'est important.
Dégg nga. Crise amu fi rek yaa Moussa, da nga xam ne ñun Jomaay fi mu ne woon bu ñu ko fa wuyu. Gis nga keroog bi mu gisee Mimi Touré, xam nga Sonko daa wax ne crise institutionnelle amut. Mimi Touré xëy bind na ko, yaa nga fàttaliku loolu. Ne crise institutionnelle amu fi. Maanaam divergence politique moo am. Ah. Xam nga ne ci ginnaaw suba sax lañ jël li Mimi Touré yooyu doon lépp ñu tasaare ko ci gars yi. Parce que ba xamoon naa li mu wax ni du neex Jomaay. Gis nga réew mi fii nii Ñoom bëgguñ jàmmi Sénégal ñoom. Jàmmi Sénégal, xam nga ñu ko bëgg? Sonko mii ak njabootam. Ñooñu rek ñoo bëgg jàmmi Sénégal. Te gis nga loolu, ñun ñii nga xam ne ñoo bëgg jàmmi Sénégal, wallaahi lancé pare nañ pour def lépp ngir réew mi am jàmm. Loolu moom mun leen a wax ba réew mi jàmm du fi am. Waaw, réew mi moom dana am jàmm bu soobee.
Sëñ bi, vite fait, parce que taskatu xibaar bi daf ko wax ni ko wax nga lu bari yoon ni Diomaye Faye dafa trahir projet bi. Waaye ba tey gisugun ni parti bi exclure na ko.